La moo tax jigéen ñi di fréquenter lool Serigne Khadim Gueye? Jigéen ñi sonal la, wala boo ko bu ñu ñëwee gis ne Serigne Khadim ñi ko ëpp ci ay patient ay jigéen lañ. Ci wàllu néegu sëy, li nga ci faj ay aajo ci néegu sëy yëngu yi nga xamante ne bi ñenn ñi seen borom kër da leen a nobatul wala sëy bi dafa yëngu, mën nañoo xam lu tax jigéen ñi.
Waaw, loolu sëñ Xaadim dafa yaatu ci jamono ji, ndax axiru zaman Sëriñ Tuubaa dane haza zamanu aqbahu zaman, ji jamono mooy jamono ji gën a gën a bon. Daan na wax ne maanaam jigéen dana bari lool sëytati ci, maanaam ñay takk te yàlla tax bareetul, waaye ñi nga xamante ni dañuy sëy te yàlla tax bareetul. Waaye loolu li ko waral lépp de dara waral lu ñàkk ñaan, ndax mag ñi dañ daan yore ñeenti soxna ci seeni kër te kenn do ca débordé, ku ci nekk amee njaboot, njaboot yi bëggante bëggante goo xam ne doo xam lu ko waral. Loolu li ko waral mag ñi secret bi ñu daan jëfandikoo mooy wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala surrin mutaqabilin. Aaya boobu suñu borom mi ngi ko bind ne àjjana ku fay dugg loolee ñu naan kiñaan muy jalousie dañ koy dindi ci yow. Aaya boobu la ñuy jël, mag ñi noonu lañ daan jël def ko seen biir kër yi. Boo gisee sa soxna da ngay jàppee ne moom sa jëmma toog, sa soxna bu la gisee day jàpp ne jëmmam la, yéen ñaar ku ci xool sa morom da nga am ci cafal goo xam ne maanaam doo doyal ci moom, njaboot gi bëggante. Looloo fi dañ, moo tax jigéen ñi maanaam sonal ma lool ci loolu. Tubarkàlla képp koo xam ne suñu borom def na jiital nga loolu ci sa néegu sëy, wala tubarkàlla maanaam ñu takk la ba pare nga def ko ci, wala balaa ñu laa takk ñu defal la ko, incha allahu rabbi di nga ci caatlu ba tubarkàlla, te maanaam incha allah doo ci am benn jafe-jafe. Sa jëkkër saa bu la xoolee da lay gën a sopp. Ndeke aaya booba lañ jël boole ko ci deretam, boole ko seen deret. Bu ko defee ku ci xool sa morom rek da ngay am ci moom cofeel lool lool lool. Bu ko defee maanaam sëy yu tas yooyu ngay dégg ñàkk ñaan képp la Sëriñ Xaadim. Waaw, ndax kat ñaan dafa nekk loo xamante ni du tee dee de, waaye dina maanaam rafetal ak dund, rawatina alxuraanul karim bi Sëriñ Xaadim. Looloo waral soxna yi saa su ne rek ndeysaan ñu ñuy jublu ngir seen aajo di gën a faju. Dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, waaye nag lépp rek ñu ciy sant ko tedd ki, ndax lépp mooma.
Mën nañoo wax ne ku seet si sëñ Xaadim sa sëy du yëngu, wala bu fekkee ne yëngu woon na sax boo ñëwee di ngeen melaat ni mburoo comme soow.
Macha allah sëriñ Xaadim kooku moom daanaka awma ci werante, ndax ay kaay kaa ndeysaan waxtu wu ne nit yeena ba ci ngir maanaam am jafe-jafe, waaye ci kàttanu suñu borom bu yàlla dogalee ma gisanteeg moom ba jox ko la ma koy jox, maanaam alhamdulilah képp la cay def. Te boo jàngee aaya bi xam ne loola ñi jàng laay waxal, wana sax naa danañu not ci maa fii sudóorihim li nekk seen biir dën yi min xilin ci ak kañaan, maanaam ak jalouse, ixwaanan ngeen nekk ay mbokk bëggante. Loolu foo ko def sëy boo ko def ci kàttanu sunu borom jàmm ciy mujj, te maanaam ba abadan dootu yëngu nag, dana mel ne maanaam maanaam lu waa aras téye dana dëgër këcc, te loolu alxuraan ko mën sëñ Xaadim.
Wàllu juboole moom sa yëf la, juboole sëñ Xaadim a ko moom. Mën nga itam di juboole nit ak ay employé, maanaam ki nekk ci entreprise bëgg patron gën ko bëgg, gën ko wekk, gën ko jox bopp.
Waaw, xam nga sëñ Xaadim war a fax naahu makanan aliyan, loolu balaa sa ko tax a jóg. Xaadim képp koo xamante ni yaa ngi dem ci place jiitaloo ñaan ci sa jëmm ji, maanaam samp sa bopp tubaarkàlla, sa patron ba ngay liggéeyal sax ci kàttanu sunu borom maanaam dana la teg foo xamante ni maanaam dana yow da nga ko gënal boppam. Loolu li ko waral mooy war a fax naaw makanan aliyan, suñu borom day def yëkkatiku goo xamante ni yow bërëb ba ñëpp danañ la aj ca kaw te duñ ko sañ a bañ, maanaam patron yu bëgg la bëgg goo xamante ni moom tubaarkàlla. Loolu li ko mën mooy alxuraan. Te boo jëlee war a fax naaw makanan aliyan, yonent yàlla Idrissa, boo jàngee alxuraan suratul Mariama, waskur fil kitaabi Idrissa innahu kaana sadiqal waadi, dégg nga de, war a siddiqan nabiyan la wax, waaye war a fax naaw makanan aliyan, bu yonent bu dëgg la ngoog, suñ borom yëkkati ko mu ñaan yàlla, yàlla yëkkati ko ci kanamu maanaam maanaam ñañ ko yónni. Boobee aaya la ñuy jël am nuñ ko defee incha allahu rabbi, bërëb ba patron ba dana la bëgg lool, maanaam ña fa nekk bëgg la, te maanaam daanaka doo leen am jafe-jafe benn yoon, maanaam ci loo xam ne jëm ci wàllu dàq ak wala wàllu wàcceeg yooyu yëpp du ci am. Loolu alxuraan ko mën sëñ Xaadim. Te incha allahu rabbi képp koo xam ne def na nga barkeeloo ko rek di nga sant sunu borom ba keroog suñu borom di la jox yeneen bërëb yu gën a kay, waaye dootoo wàcc. Alxuraan man loolu sëñ.